Du ci élection bi.
D'accord. C'est ba tey dañuy continuer ci lancé bu gàmmu gi, parce que tamit Antoine Diome tamit moom it wër na. Vraiment daa dee def ay kii wax ci wàllu ay aaya, am na fu mu kii aaya yeeg ak salaatul faatiha. Ndeysaan, moom oustaz sooy bu nee na oustaz Antoine Diome la ko tuddee léegi. Parce que noo jàngatee Antoine Diome ak tamit discours kii yi nga xamante ni bi moom la def, burdu yi mu defaat encore ci mbir yi?
Waaw, Antoine moom daa ñëw gàmm gàmm gi, moom dañ doon gàmm, moom mu ñëw daal di gàmm gàmm gi.
Gàmm gàmm gi.
Waaw, wane na ne itam moom élève Macky Sall la.
Élève.
Oustaz Macky Sall ci école am la génne. Waaye du ma jël ci Antoine ak gàmm gi, du ma ko jël, damay jël politicien rek. D'une manière générale ak sëriñ. Politicien ci kër sëriñ moom. Damay wax ne ñett yi képp la.
Muy yan?
Bu ñuy dem dañuy sol luñ tàmmut. Bu ñu yeggee di dige luñ mënut. Buñ noppee di tari luñ mokkalut. Ñoom loolu lañ seq ak sëriñ si. Damaa xamul nag luñ ci jublu, waaw.
Non, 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 c'est vrai, dañuy sol luñ tàmmut.
Gisoo Antoine lim sol.
Ah, léegi rek dañuy sol luñu tàmmut, dige luñ mënut, di tari luñ mokkalul.
Kër sëriñ, buñ ne maanaam buñ ne politicien ak sëñ bi. Solloo tàmmut, dige loo narut, bu dige yi jeexee nga tàmbalee tari li nga mokkalut, waaw.
Wax na dëgg de, barki Yàlla, rajaatoog yooyu yëpp moo ko indi, ndeysaan. Waaw, non, Cheikh Bara nag moom vraiment, Anto yow Cheikh Bara, boo paree am nga problème yaag Antoine.
Man nag xam naa ki leen ne sëriñ si dañoo neex a nax. Kookaa leen nax.
Kookaa leen nax. Ki leen ne sëriñ si dañoo neex a nax, kookaa leen nax. Waaw, loolu moom dëgg la. Waaw, ñoom daal dese nañu respecté sëriñ si ni ngi leen war a joxee cër. Cheikh Bara, dañuy ñëw nag yegg ba Dubaï. Président Macky Sall jël na ay décision yoo xamante ni yu dëgër këcc, parce que nag am na loo xamante tamit réew mi, wax dëgg fa Yàlla, mbedd yi dafa salte. Waaw, parce que mbedd yi partout nit ñaa ngeel def naka sudut noonu. Boo waxee sax ñu ne la mbeddum buur la. Donc nag dafa mel ni buur nag mi ngi bëgg a jóg ci mbir yi, moom président Macky Sall mii, parce que bi mu demee Dubaï, la mu gis ci taar, nee na ah, lii la bëgg Sénégal mel ko. Noo jàngatee waxi président Macky Sall?
Waaw, Macky Sall de dem na Dubaï pour benn forum bu fa amoon. Xam naa nag gis na ne moom Dubaï dafa set, Sénégal dafa taq.
Waaw, rip.
Loolu nag xam naa ne am nay jàngat yu baree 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 bari yu ci nekk.
Jàngat.
Mooy Macky Sall, bu fekkente ne Dubaï dafa taq.
Dafa set.
Bu fekkee Dubaï dafa taq.
Dafa taq, waaw.
Moom mënu koo xam. Parce que forum boo xam ne depuis 2013 lañ ko waajoon ne année 2020 lañ koy def. Di ko waaj, di ko préparé. Moom bu demee Dubaï, mbedd yu salte ak roq yu salte moom mënu koo gis, parce que lañ gën a rafet la lañ koy wan. Yaakaar naa Mohammed Ben Rachid bi nga xam ne mooy buuru Dubaï, bu ñëwoon fii ci Sénégal, salte yi nekk Yaraax ak Géejawaay du ko gis. Dañ koy jaarale ci mbedd yu rafet. Mën naa dem daan ne Sénégal dafa rafet. Kon est-ce que Macky Sall dem Dubaï rek gis Dubaï set tax na mu taxaw ne Sénégal dafa salte? Est-ce que loola noonu la demee? Moom bu waxoon ne Abu Dhabi dafa set, ñu mën koo gëm, waaye Dubaï moom Macky Sall daa gaaw a jommi. Waaw, daa gaaw a jommi.
Waaw, lamp ya.
Waaw.
Leer leer.
Léegi nag ñu ñëw ci nag Dubaï dafa set. D'accord, Dubaï dafa set, waaye léegi lu tax Dubaï set?
Lu tax Dubaï set?
Waaw, Sénégal dafa taq. Lu tax Sénégal taq?
Waaw, looloo jara jàngat.
Dubaï, 1971, le 2 décembre.
1971.
Le 2 décembre. Ci lañ def union bi ñu def.
Union.
Mooy Émiratul Arabiyatu Muttahida, mooy Émirats arabes unis. Lañ ko def le 2 décembre 1971. La ñuy wax ku ñuy wax Cheikh Mohammed Cheikh Sahid Ali Nahyan moo ko créé.
Cheikh Mohamed
Ali Nahyan moo ko créé. Bi mu koy créé, dafa gis na seen dëkk yi dara amu fa. Bay, sàmm akub désert dong lañ amoon.
Bay, sàmm ak désert.
Waaw, mu jël juróom-ñaari réew, ëppoon na ko sax, parce que ku mel ne ay Qatar ak yooyu yëpp dañ cee bokkoon. Mais après dañoo bàyyi ba mu des Dubaï ak Abu Dhabi ak Zarja ak Ajman ak Rasul Xayma ak yu mel noonu. Dëkk yooyu, juróom-ñaari dëkk.
Expert de Dubaï.
Ñoo fa des. Biñ fa desee, ñu doxal tuuti ba ci année 80 yi. Pétrole feeñ Dubaï.
Pétrole.
Waaw.
Année 80.
Fen pétrole sax, Dubaï amul pétrole. Lu ñu bëri xamul, pétrole bi am Dubaï presque du pétrole. Mën ngaa wax ne Dubaï amul pétrole. Abu Dhabi la pétrole ba feeñ. Bi Abu Dhabi pétrole ba mu fa feeñee, Cheikh Shahid Ali Nahyan daal di jël, comme dañoo nekkoon ci benn union, maanaam dañoo tàmbali def boole seen doole yi. Dawaluñ lu mat 10 at rek, pétrole bi génn ci benn dëkk ci ñoom. Kon day nekk bénéfice su dëkk yépp. Ci la Dubaï sukkandiku tabax, Abu Dhabi jàppale Dubaï, mu tabax réewam ba mel ni mel. Kon lan nga ci bëgg a dégg mooy Dubaï, Sénégal a ko ëpp lépp.
Ah.
Ci ginnaaw tuuti.
Dubaï.
Waaw.
Waaw.
Maanaam moo ko ëppoon habitant. Ëpp ko ay ressources yu mu am. Gën ko na, gën ko jaww parce que Dubaï dafa tàng. Gën ko suuf parce que foofa désert la. Gën ko lépp. Ñu am pétrole, daal di mujj nekk dëkk boo xam ne Macky Sall dem na fa jommi. Ma di ko wax ne ko moom des na ci moom. Macky Sall. Waa Dubaï di daw di dugg Sénégal, di làqatu ci mbedd yi pour bañ a ñibbi. Parce que la Dubaï am ba nekk Dubaï, Sénégal am na ko, mooy pétrole. Dégg nga?
Waaw.
Cheikh Shahid Ali Nahyan ba pétrole ba ba pétrole ba génnee, dafa am fulla, joxu koy tubaab, defu ci ay contrat yoo xam ne nii maanaam pour benn famille di ko dunde la.
Cheikh Sadi ay nax yaa
Defu ko dara, waaye dafa jël pétrole ba, yemale ko ca suufus dëkk ba ak ci waa population ba. Ñu am développement ci diggante 1980 ak léegi, Dubaï mel fi ni mel. Avant 80 gisoo nit kuy tudd Dubaï ci àdduna bi.
Déedéet, déedéet.
Kon nag Sénégal am na pétrole. Na Macky Sall nekk Cheikh Shahid rek. Bu ko defee Dubaï mel ni mel. Amul fenn fooy fekk benn vidéo buñ naan Mohammed Ben Rachid wala Cheikh Shahid taxaw nañ, wala Khalifa Ben Shahid taxaw na naan na Dubaï set, Dubaï dafa salte, dafa encombré. Loolu taxul Dubaï set. Dégg nga? Dubaï bi ñu bëggee set, dañoo jël ay nit, dañoo fexe ba dëkk bi riche. Nit ku riche mooy tax nit ki set. Nit ku set mooy tax mbedd mu set.
Dëgg la.
Dëkk bu pauvre mooy tax nit pauvre. Nit ku pauvre mooy tax nga salte. Nit ku salte ki mooy jur mbedd mu salte mi. Dégg nga? Loolu amul ma dem te ñëw. Pétrole nag la Dubaï am, am nañ pétrole. Na jël suñu pétrole bii mu def ko ni ko Khalifa Ben Shahid def. Dëkk ba dox. Su ko defut, jërul mu ñuy rey ak naan da ngeen a salteeg da ngeen a nàngam. Dégg nga? Te it ma di ko wax ne ko maanaam dëkk bi mën naa am salte na. D'accord. Waaye na xam ne tamit maanaam gis naa ko nag mu daan toppandoo tubaab bi ci Covid 19 bi. Bu tubaab bi defee confinement, mu ñëw di ñu bëgg a rey ak ay couvre-feu yoo xam ne. Te démb am nañ seroka wane na ne amul njariñ ñuy tëj nit ñi, te xamu ko woon. Bu mu jógee Dubaay mukk ñëw na léegi taabal mbedd dootu fi am, cantine dootu fi am. Na xam ne population bi mu yor ak population Dubaay du benn.
Dëgg la.
Population bi Macky Sall yor moom, état reconnaître na ne 46% ci sénégalais yi dañoo ndóol. Te xam na ne mat na 65 ba 70%, waaye daa lànk ne 46. D'accord, waaye na xam ne Sénégal gii mu yor, maanaam population bi mu jiite mooy seule population boo xam ne dañuy détaillé pâte dentifrice.
Ah.
Pâte dentifrice.
Foofan la.
Billaahi lasi laa ilaaha illa
Ko ñu ñoom son yi bu dañuy jaay ñulug, mais pâte dentifrice loolu.
Billaahi wallaahi, barke sëñ Touba, fii ci Sénégal xam naa fi quartier yoo xam ne da ngay yeewu jël sa boros dem joxe weccat, ñu paccalal la pâte dentifrice nga patu.
Allahu akbar.
Ñu koy détaillé. Fii biteelu madaar bi jar ay 500 xaw ma 700. Jigéen ñi dañ koy cotiser.
Ah.
Waaw.
Cotisé.
Cotiser, kii joxe 40, kii joxe 40, ñu jënd biteelu madaar, ku ne indi mbuus ñu paccal yóbbu. Maanaam njëgu madaar amuñu ko.
Allahu akbar.
Macky Sall na xam ne population boobu la yor.
Waaw.
Na xam ne population bi mu yor Mooy population boo xam ne nit ki day yeewu taxaw fii ambulant yi di lal.
Jaay ñulug.
Man xam naa koo xam ne Njaay la sant, mi ngi bëgguma tudd turam, militant wu waa Kër Sonko yii la.